Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi nii, te mooy Aljawharu Nafis. Ñu tolloon fan fu mu war a tàmbale. Mu ne waxaaka saa nekk nii la raddul mazalimi, delloo tooñaange yi, jamee mboole seen yu addu def na ko lim min surutiha, mu bokk ci sarti tuub indal mu tey fa aji topp ja. Waaw, xam nga wax na la da ngay rëccu la nga defoon ci lu bon, am yéene na doo ca dellu li des ci sa dund, ba noppi nga bàyyi ko bu fekkoon yaa ngi koy def te bañ koo yeexe. Léegi nag bokk na ci ba tey, su fekkoon ne tooñaange googee dafa nekk sa diggante ak nit, nga jël yëfi nit wala yu mel noonu, loolee da ngay dem delloo ko ko. Xam ne wala loolu ba tey ci sàtte la bokk. Doone daal man tooñ naa ko, ah maa ngi jéglu, jéglu naa sama borom, léegi jeex na. Bu fekkee da ngaa yor ay bagage am, dem delloo ko bagage. Moo tax mu ne li annahu ngir na ko moom faradun farata la moom delloo tooñaange. Fa man tarakahu, ku bàyyi na ko mu xaffifan mbir muy aji woyofal ko, faqad asa mooy na malikahu boroomam. Waaw, bàyyi loolu bañ koo def ngir jàppe ne du dara, loolu ku ko def ko ne moo nga Yàlla. Kon nag def ki moom mënta ñàkk, maanaam farata la. Moo wax la nag naka lañ koy defee ak naka la demee. Moo tax mu ne sumal mazalimu, topp tooñaange yi, ata dikke na xismay ni di ñaari xaaj, mbir mum nekk ñaari xaaj: am waalan ay alal, araadan ay der, bi xëy damay ni ci dudul fen. Waaw, su ko defee tooñaange yi nag ñaar la. Nit benn da nga koy tooñ ci alal, ci alalam, wala nga tooñ ko ci ab deram. Lu ci ne dal la ko wax, ñu ngi koy lijjante. Fal yardu ne daloo al amwaala alal ya lil arbaabi ñeel seeni boroom. Dégg nga, in wujudoo ndem fekkee fi ne leen ak daxara jamono bi lartiyaa bi ci lu dul sikk sàkka. Su fekkee nit ki dangaa jël alalam te mu nekk fi di dund, demal ba ca mu ne ko man kat sa alal ji maa ko jëloon, kon mi ngi nii ma delloo la ko. Bu fekkoon nit ki daa sàcc ab oto jàmbur, téye ko at ba yàgg nag mu Yàlla xiir ko ci mu ne daal damay tuub, kon oto boobee mu sàccoon doy dem ba ca borom oto ba ne ko sa oto bi kat mi ngi nii, waaw, daat ko koy delloo ginnaaw mi ngi fi, boo defee jéglu ko. Moo tax kon alal yi nga jël da nga koy delloo seeni borom bu fekkee ñu ngi dund. Su ma isaalam yu juddoo topp ne fekkee fu leen nag, kon fa yar du ne delloo alal ja li waari sihim ñeel way dondu seen bila taradduri ci ludul ak déng-déng. Su fekkee nag ña moomoon alal ja ca cosaan nekkuñu fa, ah ña leen di doon ña nga fa. Su ko defee mu jël oto boobee dem ba ca doomi kooko wala yu mel noonu, wala ña koy donn, ne leen lii kat maa ko jëloon seen baay, ginnaaw seen baay dundutul nag, kon léegi oto ba mi ngi nii, ngeen jégal. Kon noonu lay def. Bu fi nekkee day dem jox ko ko, bu fi nekkul mu jox ko ñu koy donn. Su ma isaale muy juróo topp ne fekkee fu leen tasaddaxa mu saraxeel anhum wali si leen biyaa ci moom, kada nekk nii xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaq dëggal na. Su fekkee nag léegi moom mi ko moomoon ca cosaan nekku fa, ñi ko war a dondu nekkuñu fa, ñëpp faat nañ, nga xam ne daal bàyyi fi kenn koo xam ne daal moom moo koy dond. Kon léegi alal jooje mu sàccoon wala alal jëm jëloon te borom moom ko, da koy saraxe te saraxel ko borom moomee. Xam nga li ma wax, noonu la koy lijjantee. Kon ñetti mbir yooyu noonu la demee. Bu fi nekkee ne dem delloo ko, su fi nekkul mu jox ko ña koy dond, buñ fi nekkul nag mu saraxe ko te saraxel ko ñi ko moomoon. Dégg nga, kon xaaj bu njëkk bi noonu la demee, noonu lañ koy lijjantee. Mooy tooñaange joo xam ne ni ci alal la, mu des boo xam ne ci der la. Waaye saxillu dana daganlu kulla irdin bépp der akala boo xam ne lekkoon na ko bi xiibatin ci jëw, aw xasfin wala xas, aw chatmin wala ŋàññi jalaa boo xam ne feeñ in kaana ndem nekk na xaadiran di aji teew. Waaw, nit ki bu fekkee da nga koo tooñ ci deram, ci misaal nga jëw ko, xam nga li tax mu ne akala bi xiibatin, gis nga ne Alxuraan waxe ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi mayitan fa karihtumu. Waaw, nit ki boo koy jëw day mel ne yaa ngi lekk li nga xam ne mooy ab deram. Waaw, ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk yàpp mbokkam? Xam nga loolu amul kenn ko bëgg. Mu ne nag nit ki booy jëw day mel ne yaa ngi lekk nit ki. Kon jëw xam nga lu garaaw la. Wala nga di ko xas, wala nga di ko ŋàññ, yooyu yëpp su fekkee mi ngi fi, da ngay dem ba nga jégalu nga sëñ bi kat bis sàngam wala heure sàngam teewoo fa, wax naa ci yow lu ñaaw, wax naa ci yow lu bon, ah wala man kat keroog wala ma la waxoon wax ju ñaaw ja ma la waxoon jégal ma ko, wala ŋàññi ga ma la ŋàññoon jégal ma ko, ginnaaw mi ngi fi. Wa amma in fuqin ndaal ndem ñàkkeef na ko nag, fal yukthiran na baril xayran aw yiw, laallahu xaj na moom yajid dana am shay'an dara yu addi loolu dana jooxe xaqa kullihim àqi képp ñoom bi ci moom, mustaxfiran bi du may jéglu, wala yarju te nay yaakaar xafoora bi jégalul boroomam. Waaw, xam nga Bii mooy bi mu la waxoon ci gannaaw, mooy mi ngi fi ka nga xasoon wala ka nga jëwoon wala ka nga ŋàññoon, ma nga fa, ñu ne la demal nga jéggalu ko. Dégg nga, su fekkee nag léegi nekku fa nag, ok, kon su boobaa moom xam nga loolu moom doonatul lu ñu mën a réparer ci kaw. Moom na ngay def rek mooy del baril di def lu baax. Waaw, te baril ay naafila di def lu ñu ne la dana tax sa tuyaa ba bari rek, loolee nga di ko def. Loo ci jublu mooy bu ëllëgee, su fekkee léegi comme da nga ko jàng ci kanam, bu ñuy jël sa lu baax di ko jox ña nga doon xas wala ña nga doon kii, boo bari lewul lu baax, bu yàggee lu baax la nga amoon day jeex. Moom lu ñu tudd al mufallasun. Léegi nag nga bari la lu baax ba nga xam ne loo leen fay fay fay, loo leen jox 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 jox, du tax sa lu baax jeex. Loolu noonu nga war a def, mooy da ngay baril aw yiw yoo xam ne ni bu ëllëgee da nga mën a joxe kenn ku ci nekk lay aqam. Te doo ci yam nag, da ngay wëlbati di def istixfaar, di jégalu Yàlla, tey yaakaar ne Yàlla dana la jégal. Kon ki nga tooñ ci sa alal wala nga tooñ ko ci dara, noonu lañ koy lijjantee. Wax na la ñaari at yëpp. Waxif soxo war na ko ak wattoom yëpp, noonu da nga koy delloo ci lu njëkk la. Gis nga fii, gis nga waxoon na la ko li war mu kàllaf mi suma alayhi, ba tey foofu rek lay dellu. War na ko moom mu kàllaf mi. Kon waxif soxo war na ko moom mu kàllaf mi ak wattoom, war na ko ak wattoom. Al lisaana làmmiñ wa min faxsha ci wax ju ñaaw, wa min xabiixil qawli ak ci aji boni wax, wala mbira ak werante. Waaw, muskàllaf mi daa war a fexe ba làmmiñam bii mu di ko téye, bu di ci wax dara lu ñaaw, du ci wax dara lu bon, du ci werante, du ci def lan loo xam ne rek Yàlla bëgg na ko. Gis ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci baytu ba: qul xaysu qulta al xayra wasmut an darar la tantiqan bi fiika illa bi durar. Booy wax ci sa làmmiñ, wax ci lu baax, sa gémmiñ wax ci lu baax loo xam ne day rafet mel ne wurus dur. Qul xaysu qulta xayra, waxal lu baax, waaye wasmut na nga noppi an darar wali lor. Dégg nga, laa tantiqan bi fiika illa bi durar, bul tudd ci sa làmmiñ, ci sa gémmiñ lu dul wax ju rafet ju mel ne wurus dur. Alxuraan sax wax na wa qulu linnaasi xusnan, wax ju rafet. Kon wax ju rafet daa gën di wax wax ju ñaaw. Kon mu kàllaf mi daa war di téew làmmiñam ba du ci wax ju ñaaw, dégg nga, wax ju bon. Mu boo nee ko lan mooy wax ju ñaaw nag, ok, moom lay leeral wax ju bon, wax ju ñaaw mooy lan. Mu ne xaqiqatul qawli, dëgg-dëgg wax al xabiixi bay ji bon, kulluma mooy lépp loo xam ne takunu da nga nekk saa xayaa indi boroomu kersa wu minu ci moom, fa la mën a nga xam. Dégg nga, wax ju bon mooy lépp loo xam ne yow boo ko waxee, yow mi ko wax sax da nga xam ne lii rafetul. Xam ne wala xam nga wax ju rafet, yow mi ko wax da nga xam ne lii rafet na, waaye wax ju ñaaw it fi ne nii, yow mi ko wax ba tey ala kulli xaal da nga xam ne lii rafetul. Dégg nga, nit ku daggu saaga da nga xam ne yow lii da ngaa mer rek def ko, waaye da xam ne aw saaga moom wax dëgg Yàlla boo andee sa sago meroo deful lenn, doo tëb tëb di saaga. Waaw, kon te am na ñoo xam bu ñu ko déggoon da ngay am kersa. Loolu ñoo wax ju bon. Wa jawaasoo dagalan lañu nag tasriixahu ak leeralam xindal balit fa aji gàtt xel ja. In kaana dem nekk na laa yafhamu du dégg, du comprendre, talwiixan ak juñ yu fit boobu dana jëriñ. Daa am ñoo xam ne nag noo mën a waxee ak ñoom du tax ñu comprendre. Daa dañ ko misaale ci nit ki bu fekkoon ne dafa dugg ci wana wax, dégg nga, tuur ndox ba noppi, fa nga xam ne nii mooy tubay ja, baraake ba ca ne mu fàtte koo tëj, xam nga awara ja di feeñ. Xam nga loolu mën nga koo junj junj ko junj ko junj ko, mënut a dégg li nga ko wax. Man ngaa jaar ci diggam ne ko sëñ bi tëjal sa baraake bi. Xam nga loolu wax ji xoromu na, ñaaw na, waaye nag da ngaa toll foo xam ne mënoo ko ñàkk bañ a def, ndax moo gën muy génn, dégg nga, surtout daam di xawee ko. Moo wax la lan mooy werante. Xaqiqatul mira, dëgg-dëgg werante, indamal fa ka nga xam ne daraa xam na juxuudu xaqin mooy weddi dëgg, baadama xat zahara gannaaw ba mu feeñee, wa dafuhu ak jañam wala puusam bi baatilin ci neen wa baasa ak ay li kurhi xafdil jaahi ngir sib suufek daraja inda naasi fa nit ña. Werante nag xam nga dalaa waxoon mukallaf mi warul di werante. Mu ne la werante nag mooy lan? Moom lay leer. Werante nag mooy xam nga ne lii mooy dëgg yi ba noppi nga lànk nag teg sa tànk. Wax nga ak nit ba nit wax la loo xam leeral na la nañ ne lii mooy dëgg. Léegi nag nga lànk nag ne fa di indiwaat say lay di teg rek, ah nangam naa te loolu yow la nga ci jublu mooy bëggoo sa daraja suufee rek, mooy bëggoo nit ñi jàpp ne yow mii amum xel wala yu mel noonu. Dégg nga, loolu la ñuy wax werante. Ndax su boobaa moom du am fu muy yem. Su fekkoon ne nit ku ne boo waxee ak moom, moom bu la waxee loo xam ne leeral nañu lii mooy dëgg na nga nangu, jàmm dana ñooñu jàmm day daal di am. Waaye nag bu fekkee nag léegi da ngay xam ne lii mooy dëgg ba noppi na nga lànk, te teewul lépp bëgg a daraja rek, bañ sa daraja suuf rek, loolu la ñuy wax werante. Te loolu nag mu kàllaf mi war na di ko daw. Ba tey war na ko ak wattoom moom mu kàllaf mi, wa min ihaana ak ci ak doyadal Aw intihaar wala gëdd li muslimin ñeel ab julli, aw sabbihi wala ŋàññam bil aari ci gàcca. Waaw, fexeel ba jullit bi bul koy doyadal. Doyadil nit lislaam bëgg ko, gëdd nit lislaam bëgg ko, ŋàññi nit lislaam bëgg ko. Kon yëpp del fexe ba sa làmmiñ wi del fexe ba doo ko ci def. Wa mislu si kem lii la taxwiifu ak ragalloom, taxwiifa ak ragalloo fii xayri xaqi shari ci dul ak yoon laa taxiifa bul jàng. Lakinnahu waaye moom nag fil xadd ci jëten wa tahzir ak yar mu jawwasun lu ñu daganal la inda fuxulil xiiri fa indal fuxuli fa kooye alxiiri ñay tànneef, dégg nga? Waaw, daanañ ko fi fa kooyu tànneef ya kooyu indal fuxul alxiir. Nee na nag bu fekkee nit ki seqoog moom lenn, sëñ Salif daan wax ne mu continue.
Dagg na.
Sëñ bi daan wax ne yaradiku weesuwul fekk kuñ la yaradi woon nga bëgg ko yar. Xam nga wala koo xam ne yow sequ leen lenn, kooku maanu ca moom rek, maanu ca moom rek. Soo ko mënta ñàkk ba ñu waxee wax ko ci anamug libéré ko, xam nga wala. Waaye bëgg a mel nag yow kii nga am ci moom sañ-sañ, loolu lislaam diglu ko. Moo tax mu ne la kon muskàllaf bi daa war a fexe ba du xupp nit ki, di ko xupp wala moo koy ragalloo loo xam ne tegoo ko fenn. Waaye bu fekkee nag léegi teg nga ko fenn, ci misaal am nga ci moom sañ-sañ, la ko jox baayam jox la ko wala kilifaam jox la ko, nga war koo yar, war ko jubbanti, war ko teg ci yoon. Kon su boobaa liñ doon bañ fii dañ koy nangu foofu, ndax foofu ci cadre yar la, dégg nga. Fii mooy yemukaay ba nga yem fii sawil fusaq. Moo tax ma ne waxaaga saa nekk nii la al yaminu giñ bi talaaxi ci fase muharramun lu ñu araamal la, wala sa bi ittifaaq déet muy nekk ci dëppoo. Daa am ñoo xam dañ koy tàmm bu ñuy fase seen soxna di waat, waat naa ne yow nangam, loolu lépp dañ koy tere, bëgguñu ko, dañ ko xaraamal sax. Waaye nag araamal googu nag la wax ne boroom xam-xam yi maasi wuñ ci ne araam la. Moo tax mu ne li xabari nax yi ngir xibaaru tere ka xanil yamini wala si géñ bil ci gore, ci goreel wa talaax ak fase fi tamini ci bëral ga. Daam ñu ne xadis ba mu waxee ne bu leen di waat di bu ngeen dee fase seen soxna bu leen cay waat, daam ñu ne aaya gam ko waxee aaya araamal la. Am ñu ne déedéet du aaya araamal la, moom daal da ko tere noonu rek. Kon foofu am na wuute. Kon ala kulli xaal daal bëgguñu nit ki buy fase soxnaam wala muy goreel ab jaam di ca waat, loolu bëgguñu ko, moom na ko def noonu rek. Moo tax mu ne wa man i'taada ku aada woona bihaa ca moom ala tartib bi ci kaw ak toftaloo, fa innahu naka moom yakunu dana nekk daa ta'dib bi di borom mu ko yar, koo xam ne daal moom noon nga bindoo, foo toll sa wax day kawe, booy fase sa soxna wala booy goreel ab jaam danga cay nekk di coow ko wax ak waat ak yooyu yëpp fooy def daal xamal ne kooku moom laaj na ñu jubbanti ko, teg ko ci yoon, teg ko ci yoon, dañ ko war a yar. Ndax kat is ngir lay sa yaxlifu déet muy giñ bi kat talaaxe ci lu mel ne fase wala itqi ak goreel xaadatan ci aada siwal fusaaqi ndare saay-saay yi kàccoor yi rek, noonu rek ñoo koy def. Waaw, waaye ñi nga xam ne nag moom ñi ngi jéem a matale di jéem a def la leen Yàlla digal, duñ fekk duñ xam ne lii Yàlla bëggu ba ñu koy def. Duñu xamee ne fase dëgg la mënees na ko def ci diine, waaye mooy li Yàlla gën a bañ. Bu ci Yàlla bu fekkee diine daa wëlbatiku ne boo koy def bul waat, nga wëlbatiku di waat, kooku ab saay dañuy jàpp ne yow ab saay-saay nga, saay-saay rek mooy def noonu. Waaye nit ku tegu ci yoonu siraat mustaqim du def loolu, du fase soxnaam di ca waat, du goreel ab jaamam di ca waat, ndax tey xam ne diine bëggu. Baax na, kon ñu yemale foofu band bi.